Yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Guddi yi ñu toll, malaakal mawti bu nekkul ci géeju Ndakaaru it soriw fi. Li ci xët mu njëkk journal Les Échos doy na ci firnde. Géej gi goqe na ñeenti néew démb ci altine ji. Ñaar ya ma nga leen goqee ca plage bu Gàddaay la ñu leen gisee, benn néew bi ca plage bu Malibu, beneen néew ba ca des ca plage bu Cité Magistrat. Ñaar ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñi laboon ca plage bu Malika, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne ñoom ñaar ñëpp ay élèves lañu. Kenn ki 14 la am, ka ca des am 16. Am na ci it keneen koo xam ne 20 ca la toll, moom ab receveur de bus la. La Sénégal nañu plage bu Malika bi moom ku nekk ci war a tiit, ndax ñeenti ndaw labati nañu fa ba doxe ca faatu. Latit bi nañu li xew ci géej gi Géejawaay yi moo jéggi dayo, ndax ci diirub 3 weer yi ñu génn, 20 nit yu manqué ñaar faatu nañu ci plage yi. Libération dolli ñu ci ne jëye ji amoon ca plage bu Malika, ñi ca bokkoon ñett ci ñoom gis nañu seeni néew. Am na ci ñoom xale boo xam ne 11 kese la am, ñu naan ko Pape Sarr. Musiba mbàbba kumba yi am ci géej gi di cas de noyade yi, Vox Populi xëy na di ñu joxub takk ba wax ñu ne diggante démb ak bërki démb 13 lab nañu ci géej gi, juróom-ñett ci ñoom faatu ci, ñu jot ci sauvé juróom. Loolee mi ngi xewe ci diggante plage bu Malika, bu Gàddaay ak bu Malibu ca Géejawaay. Vox nañu foofee moom dafa mel ne foofee fa la raay bi téene, ndax ci diggante 15 ci weeru mars jàpp 14 ci weeru juin enregistré nañ fa 30 cas noyade ak ñeent, wàññi ci 18 yu ca faatu. Journal bi boole ko ki kàdduy président Macky Sall yu mu jaarale ci compte Twitter am, di ca jaale ak masawoo ko tiisoo bakkan yi lab ci géej gi, sàkku ci gouvernement bi ak ci collectivité territoriales yi ñu taxaw ci wàllu kaaraange ci plage yi, sàkku ci parents yi mu di waajur yi ñu gën a waggar ci njaboot gi. Li tiital Vox Populi daanaka moo yóbbu fitu journal Enquête. Moom Enquête li mu xëyee ci xëtam mu njëkk moo di ab lim ci ñiy lab ci géej gi ak ñiy faatu ci plage yu Malika, Malibu ak plage yu Gàddaay. Nee nañu li xew bërki démb ca plage bu Malika, ñi ca ñàkk seen bakkan lim ba jóge na ci juróom-ñaar, ñoo ngi léegi ci juróom-ñeent. Juróom-ñetti ci ñoom jot nañu leen a identifié, maanaam xam nañu leen. L'Observateur li mu bëgg a xam ci cas de noyade yi ba mu jaral ko mu xëy di ci waxtaan ak ñu ci seen xam-xam màcc moo di scientifiquement parlant lan moo waral ñiy lab ci géeji Ndakaar yu bari. L'Observateur yamu ca ne sol naw dàllam dem ci plage yi nekk ci dëkk bi te ñuy tere ko fa sangoo. La mu fa gis ba bind ko moo di tey la wàllu gën a ay plage yooyee ñuy tere ko fa sangoo, boo ci dem fees dell lay def. Ñi faatu ci géej gi fa ñuy mujj di ci armeel ya, journal L'Observateur xëy na fa. Waxi armeel la yéenekaay bi xëye ba wax ñu ci xëtamu njëkk ne armeel yi ci Ndakaaru gi, ci Tëngéej, muy armeel yu Pikine yi, yu Cawleen yi, yu Jokkul yi, ba ci armeel yi Dangu yi, fees nañu bay bëgg a yegg ci dell. Ñu dellu ci tournée économique bi président Macky Sall nekkee ci diwaanu Fuuta ak li ko wër. Le Quotidien bindal ñu ci xëtamu njëkk ne président Macky Sall ma nga ca tàngooru Fuuta wa, ci diggante inauguration, ay pose première pierre ak ay discours politique yooyee le président Macky Sall nekkee ca nord bu Sénégal. La Sénégal nañu Fuuta teeru na Macky Sall, tatagal ko, tam-tamal ko, tóoj ko ba mu ne sëng ca kaw. L'Observateur nañu Macky Sall yàq na waa Matam, waaye askanu Matam it nangu ñu mu yóbbu leen ko, ba tax na ñoom it jox nañu ko ay cadeau yu dul jeex ngir saral xolom. Xolu Macky Sall, Enquête dina kay nee nañu sedd na lool ci waa ji di Mountaga Sy. Yéene kay bi nañu président Macky Sall bi muy tournée économique ba yegg ci Aéré Lao ngir war fa inaugurer ab centre de formation professionnelle, gis mbooloo mu bari mi ko teeru ci Aéré Lao ak mobilisation bu rëy ba fa am, ca la xolam seddee ba tax mu yëkkati fa ay kàddu sant askanu Aéré Lao, jaajëfal meerub Aéré Lao di Mountaga Sy, dooni directeur général bu APIX. Wax fa moom président Macky Sall yéene ji mu am ngir bàyyi Mountaga Sy ci wetam. Wax na fayit li mu ko dénk di APIX, wax fayit lu jëm ci projet bii di TER, di train express régional, mu ne bokk na ci projet yi ëpp solo ci réew mi. Njiitu réew mi Macky Sall, tournée économique bi mu nekkee, journal Le Témoin mi ko tuddee campagne déguisée mi ngi xëy di ñu jàngatal la cee njariñ ak la cee safaan. Sud Quotidien mel ne ku naan ko du Macky Sall rek, nit ñi ci géopolitique bi ñëpp soobu ci campagne électorale te jotagul, ndax Macky Sall mi ngi amal ay tournée économique. Waa Gëm sa bopp taxawal opération Tibbi Tànk, waa Grand Parti nekk ci tournée politique nationale. Tournée économique gi président Macky Sall di def ci Fuuta, Source A nee nañu Racine Sy am na ci way wudul fay ba faw, su ko yëgeeg su ko yëgul deram yàqu na ci, ndax nee nañu moom Racine Sy dafa am ay nit yu mu luye woon, jëlee leen Dakaaru, ñii HLM la ñu dëkk, ña ci des Biscuiterie, yóbbu leen Podor ngir bëggoon a gëmloo nit ñi ne moom Racine Sy dafa am mbooloo ca Podor. Ba mu leen fayee, jëlee leen Dakaaru, yóbbu leen Podor. Yéenekaay bi nañu waaye ba ndaje ma jeexee, boo yi yëg ne li ñu leen fay dafa tuuti bu ñu ko comparé ak li ñu luyee seen yeneen i morom, ca la jàmmu jeex, ñu tàmbalee ñaxtu, tojate benn bus climatisé ba gendarmerie Njum jàpp na leen.
NSIA Assurance Santé Famille weeru.